Bismillahi rahmaani rahim. Xam-xam bi ñu leen andi tey dafa aju ci ku bëgg am rawxaan ci lu dul muy woor ak di dugg ay xalwatu ak yu mel noonu. Ku bëgg am rawxaan ci lu dul ngay woor, di xiifal sa bopp ak di dugg xalwatu, di wéet. Kon nekk na secret boo xam ne secret bu am solo la. Su ngeen ñu toppee, ñu leeral leen ko. Yomb na lool te jafewul ci kàttanu Yàlla. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wal jaax. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen, di bàllu àq ñëpp, di bal ñëpp, di ñaan Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala mu boole nu jéggal suñuy àq yi dox suñu digganteeg moom ak suñuy moroomi jàmm. Di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci njëriñ yiñ baaxoo ànd ak yéen comme nin ko baaxoo defee bés bu Yàlla sàkk. Di ñaan Yàlla mu nangul nu liggéey bi te doolu ñu tawféex ba bépp xam-xam bi ñu fi joxe, képp ku ko jafandikoo, Yàlla sun Borom tabaraka wa taala defal la ci tawféex. Te rafet nañ ci njort lool ngir ne lépp Alquraanu Karim la. Nit nag dana ñaan ñaan boo xam ne, misaal, Muhammadu mii di wax ak yéen mën naa xëy ñaan Yàlla sun Borom tabaraka wa taala, Yàlla may ko 1000 ci bés bi. Mu xëy ba ngoon, Yàlla tegul benn 1000 ci loxoom. Mu jàpp ne lam doon ñaan sun Borom da ko nanguwul. Xasiida gi ñuy déglu rek, xasiida gi ngeen di dégg ci suuf, am na li Sëñ Tuubaa wax ci biir xasida gi lu am solo. Daf ne, wax na ci biir ne: yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru fal manu wal i'taa'u qat'an minka la min siwaaka faraditu anka. Waaye wax dem ba wax ne yow suñu Borom, su ma la ñaanee nga may ma, ma sant la. In a'taytani fa shukru wa in manaxta, waaye soo ma joxul, ma gërëm la te muñ. Dem ba wax ci biir ne dëgg-dëgg sag may sax mooy ma ñaan la, mu mel ni danga ma gàntal, ndax dëgg-dëgg loolu mooy ak may. Ngir lan? Ci nga may seppilee ay bàkkaar, ci nga may musalee ci ay balaa yu ma naroon dal, ci nga may jéggalee, ci nga may defee nangam ak nangam. Kon sëñ bi wax na ko ci xasida gi ñuy déglu, Wasilatu Rubu. Soo demee ci xasida gu tudd Mafatihul Bisril Kubra fi salaati ala nabiyil busra, muy xasida ak Mafatihul Bisri gu magga, danga ko fa gis tamit. Ndax sëñ bi moom lépp loo koy waxar, da nga war a andi firnde ju leer bu nit ki nga xam ne moo koy dégg te xamu ko, gisu ko, bu bëggee def ay gëstu dem xool ko fa. Ku ko xool fii gis ko fale ñu wax itam, ku ko fa xool gis ko, incha Allah. Kon nag, la shakka anna kullama adxaltani fiihi min al ashyaai aw axrajtani fiihi fa zaaka abadan xayrun lii. Dem na ba wax ne yow sunu Borom, lépp loo xam ne dugal nga ma ci wala nga génnee ma ci, dafa fekk loolaa gën ci man. Jaam bi kon lépp lu muy ñaan Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, na xam ne na ko Yàlla suñu Borom di dogalee ci loolee, loolaa day dëppoog la gën ci moom. Su ko defee kon, aaya bi ngay wirdu ngir am rawxaan moo ngi nii. Bismillah. Man kaana yuridu l izzata fa lillahi l izzatu jamian. Mais daf mel ni jamian gi doo ci àgg. Man kaana yuridu izzata fa lillahi l izzatu, man kaana yuridu l izzata fa lillahi l izzatu, man kaana yuridu l izzata fa lillahi l izzatu. Bés bu ne nga def ko 300 yoon, yomb na lool. Man kaana yuridu l izzata fa lillahi l izzatu, man kaana yuridu l izzata fa lillahi l izzatu. Bés bu nekk nga wirdu ko 100 yoon te fonk ko te sellal na nga koy defee, incha Allahu taala. Ku koy def, Suñ borom tabaaraka wa taala nana mën na laa defal tawféex nga am rawxaan ci lu dul ngay dugg ay xalwa wala ngay woor wala ngay laal yenn xeeti parfum yeeg yu mel noonu. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Weexal bi mooy ngeen aimé vidéo bi. Ñi ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi te partagé ko, incha Allahu taala. Képp koo xamante ni bëgg na am ci jaaru yu am solo yi ñuy joxe te mu aj ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg, bayre ak kaaraange, jaaru bi jàppandi na livraison. Garabu kër gi, traitement éjaculation précoce bi nga xam ne dañ ko liggéey ci anam gu sell te muy faj définitivement ba mu tàqalikook borom ci coobare suñ borom. Ku ko ittewoo tam jàppandi na lépp, ñu di ko def livraison à domicile bu dee ku nekk ci biir réew mi. Bu dee ku nekk ci bitim réew itam dana fa jàppandi lool ci kàttanu sun borom tabaaraka wa taala. Li gën ci ñun, yàlla nañu ko Yàlla defal te mu dëppoo ak li ñu gënal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.